Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awalina wa sayyidil axirin alladi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu misal mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Baal naa leen xaq, ngeen baal ma xaq. Na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla dolli ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla jële fi mbas mi. Yàlla na Yàlla jële fi mbas mi. Yàlla na Yàlla jële fi mbas mi. Ah, tabarkàlla, moo jara wax di, moo jara wax, ndax Wolof Njaay daal lépp ni kuy woddu jotle woo doo booti gamb. Waaw, kuy woddu jotle woo doo booti gamb. Waaw, te gumba war naa tal leneen lu dul tëbi teen. Waaw, wallaay ndeysaan. Moo tax lii nu ne nii man daa cee génn gut. Moo tax du ma mën a wax ci leen, ci lii ma ne rek laay waxandi. Mooy mbas mi daal, nanu lijjanti ba xam lu ko fii jëlee, ndax moo nuy may jàmm. Yii nu war a tal yépp, yi nu war a jëm tal ko yépp, yi nu ciy may jàmm mooy mbas mi jóge fi. Bu dee dëgg, waaw, mu jóge fi. Waaw, su ko defee loolu daal mooy dëgg. Te it nañ ko waxtaane, tabarkallaa. Xam naa di jaal mboolem ñi faatu ci fan yi. Metti na fan yi, ñi génn àddina metti na. Barki démb rek, ndeysaan, Moussa Diop, sama xarit, soxnaam dafa génn àddina, soxna fa Bintu Aydara. Ñu ngi koy jaal bu baax a baax, bokk ci ñu bokk fële ca Kosapo, ndeysaan, ci wàllu aj Màkka. Falaa dajeeg Boubacar Diallo, Boubs Boubacar Diallo, tabarkalla. Xam naa waa maa ngi dellu si waat ba xam.
Waaw, desa fo ante ka jamante Mustafa to ku mu dajeel faw moo la njëkk ni sufu wér desa fo ante ka jamante ka Yàlla.
Waaw kay, di jaal rek Boubacar Diallo, ndax maam Jaara la magam génn àddina, fa lañ daje ca fee ca jumaa yu maam Ansu Ñang. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Di jaal itam suñu xarit ministre Moustapha Diop, Moustapha Diop ministre. Xam naa Yacine Demba bi nekk ci digital bi, man di nga ma lijjantil ba xam moom. Man nag ma xamee ministre yi benn bu ne lañ la jox, waaye ministre Moustapha Diop daal ministre dimbalaa kon la. Loolu daal xam naa ko moom. Waaw, loolu moom xam naa ko, ndax di dimbali bay dimbali koo xamul, loolu ci moom laa ko gisee. Soxnaam la wéy juróom wàcc liggéey, soxnaam Bintu Rasul, moom la yaayam di doomi di soxnas Baara Sidi Ndiaye. Baara Sidi Ndiaye, defe naa ni addina yëpp xam nañ ko, waa kër sëñ Mbàkki Soxna Loo xam nañ ko, mag ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ kan mooy Baara Sidi Ndiaye. Soxnaam moo génn àddina, moo jur soxnas Moustapha Diop ministre. Nu ngi koy jaal réew mépp, di ko jaal président, di ko jaal madame Ndiaye Mafane, waaye di ko jaal Fat Baba Guèye, di ko jaal Maguette Samb, di ko jaal mboolem koo xam ne rek jege woon nga ministre Moustapha Diop ak soxnaam soosu nga xam ne nekk ko fekk ko fi, te way juróom woowu daa baaxoon lool. Waaw, soxna Fat Ndiaye def naa la tudd, dégg wax nañ ma ni nit ku baax la woon. Ku ko tudd rek wax ko da nga naa nit ku baax la. Kon nag noo ngi koy jaal muy sel ministre Moustapha Diop ak mbooleem waa présidence yëpp rek, tabarkalla. Oustaz Mor, defe naa ni jàkkaarloo bi gëj naa am, waaye maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Hadj Ndiaga, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, macha Allah.
Defe naa ni am na laaj buñ la laaj léegi.
Waaw kay.
Xëy na ñàkk a teewlu laaj ba moo waral na nga tontoo, moo tax nga bëgg a ñëw ni da nga koy leeral.
Waaw kay, macha Allah, Hadj Ndiaga, xam nga doomu daara yi. Yàlla dafa def Sénégal nekk réewu daara, nekk réewu xam-xam, nekk réewu jàng. Bi ma mbokk bi di laaj laaj bi, dafa mel ni pour man daf ma wax ni ma ki ñu takk mook ki ñu jëkk a takk seeni baay ñoo bokk, maanaam nekkul bàjjenu lenqeem. Pour man loolu laa jàppoon, ndekete nekkul loolu. Même Mouhamadou Moo Ndiaye mi ma doon jéem a delloo si sax, mais dégguma ko bi mu doon wax naan bàjjanam la ndax baayam la nangam nangam. Mais pour man seeni baay ñoo bokk, kon bàjjan bu sori la, kon mën na ko takk ndax loolu lislaam terewu ko. Mais léegi nag bi ma déggaatee, ma dem dégluwaat xalaas bi, ñu redivisé waat ko, dégluwaat ko, ndaw si dafa wax ni ki ñu takk mook baayam ñoo bokk benn baay. Kon ñoo bokk benn baay wala ñoo bokk ndey ak baay, bu mu ci wax ci ñaar yooyu. Lu ci mën am mooy kon waa ji amul droit pour mu takk ko, takkaale ndaw si ci benn jataay. Ñoom ñaar waruñoo mën a bokk benn kër, benn séyandoo. Kon ñi jotoon dégg la ma jëkkoon wax, maa ngi leen koy dabaatal di leen wax ni déggin ba moo leerul woon ci man, wante déggin bi leer bi léegi mooy waa ji amul droit takk bàjjen bi fekk mi ngi takk doom ji.
Su weccoon doom ji nag, dana mën a jël bàjjen ba, waaye boole leen du mën a nekk.
Boole leen du mën a
Ok, maa ngi jégalu ñëpp, doomu daara yi nañu baal ak bu baax a baax.
Am na commissaire lay nee na merci.
Ok.
Commissaire lay moo nekkoon fële ca Mbuur.
Ok.
Di nit ku baax, bëgg lool tarixa bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, ma ngi nekk fii ci Géejawaay léegi, di borom baax. Nee na merci, nee na leer na.
Jërëjëf, noonu la, alhamdulilah. Maa ngi jégalu doomu daara yëpp nag, maa ngi jégalu doomu daara yëpp, macha Allah.
Waa kay, kon nag bokk yi, ma ngi noonu. Oustaz Mor daa am lu mu doon leeral rek. Xam naa ni man nag damay daal di dem ci animation. Bu ko defee Yacine Demba laa nekkal. Yacine Demba, xam nga moom Rasul lay lañ ko duppee te xamul loolu ndax Yacine ja. Waaw, xam nga Yacine moom kuñ ko tuddee rek dañ lay yóbbu ca sóoratu Yacine, waaye dañ lay delloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo waral Yacine maa ngay dem ca nit ñi tuub dellu ci Yàlla. Moom laay wax ajjuma ju ne, gis nga feek mbas maa ngi fi, ma di ko wax. Waaw, ni ko ni nit ñi nañ tuub dellu ci Yàlla, mooy vaccin bi gën a rëy. Waaw, ginnaaw bu ñu defee nag yi ñu war a def, mooy moytonte, takk masque yi te bañ a joxe loxo, tey dandonte. Te vaccin yii di ñëwit nañ ci góorgóorlu, bu ko kenn diaboliser ba nit ñi ni duñ ko laal. Ndax xam naa fi ñuñ boo moytuwul ñoo ngi naan bu ñu vaccin wu te dara dal na leen fu ñu dem hôpital. Waaw, moom kay kuy bàyyi da ngay bàyyi lépp, da ngay bàyyi hôpital définitivement, mbaa nga jàpp rek. Damay wax nag, dama ko wax sama benn xarit, ma ne ko vaccin yi ñu naan duñu ko laal, docteur yi bu ñu nu bëgg na rey ba nu juddoo lan nuy rey di, ndax ñoom ceel noonu noo jeeg ko. Kon nag li xew mooy nañu xool li jële mbas mi ci addina bi, loolu mooy affaire bi. Li ko jëlee Sénégal mooy affaire bi, waaye nun waa Sénégal war a nan cee doon solution. Solution bi mooy tuub dellu ci Yàlla, dana woyafal vaccin bi. Xam nga feebaru mbas mi, xam nga lu mu doonoon yow Yaasin? Am soj la mu ñu posene, am soj la mu ñu posene, ndax bàkkaar yee bari, Yàlla posene am soj yónnee ko ci àdduna bi. Léegi nag lay dindi posen ba soñ mi des fi, loolee laa leen ni mooy tuub dellu ci Yàlla. Loolu rekk la. Ma dem seeti Kabir Sène te ñëw incha Allah. Xam naa damay ànd ak yéen, ubbil leen téléphone bi ci 88 628 14 14, ci la ñuy ànde. Alaaji Mara Dieng, sama xarit ba, sama sëriñ ba, maa ngi koy ñaanal di ko nuyu. Nee na ma léegi yow dootoo dem cosaan. Walay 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 Dieng, wax nga dëgg, ni nga ma ko waxee noonu nga ko defee. Yàlla na Yàlla dolli la ndam. Waaw, xam nga daf ma ni jaga, ma ni ko naa, mu ni ma yooyu jërut wax. Ma ni ko ah kay jar naa wax. Nit ku dul fàttaliku lañ la defal démb, ah da ngay am problème. Ah, nit ku goree dee ngoog, te loolu du ma ko fàtte. Man lang ma mosaan a defal loolee du ma ko fàtte. 2 at mu di ma fay. Yacine de loolu la ma defaloon. Ah, moo ki continuer fay gi nii ñooye muy El Hadj Assane. Léeg-léeg nu rentré maa ngi Mor Thiam ci bureau ba rek, am nu nu defanteeg moom. Fan yi bi mu feebaree ne dama ko envoyé message ne ko sa feebar bi yow dong feebaroo ko, ñun ñëpp a feebar. Mu ne ma lu tax? Ah Ndiaga, waa ñaanal leen. Ma ne ko déedéet, taxawal, dafa am lu xew. Comme yow da nga daan wér, nu lay ñaanal Yàlla. Dégg nga coono bi yow waroo di sonn, waroo di dem fenn, da ngaa war di toog nu lay demal. Kon Yàlla na Yàlla wéral lépp. Xam nga coono baaxul ci yaram, ab coono. Waaw, te Assane lim ni daaw ba ren ni mu dajale ab faw coono yaram way sonn. Moo tax mu ni day noppalu. Ma ni ko déet déet Guèye, waroo noppalu, ñëwal rek, ñëwal rek. Yow boo ñëwee da ngay ñëw ñëwaale. Yal na Yàlla dolli ndam te yal na Yàlla dindi coono bi ci moom te mottali ko ay yéeneem ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kabir Sène.
Yàlla yow mi amal sama yinu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yinu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla setlu naa settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla setlu naa settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fa sak mbaax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ku la woo woona buur dëggi, ku la ñaan am, ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal. Ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam, nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu.
Jaama ngi jaamu,
Jaama ngay way boroomam, ñu àndandoo kook imam Moussa Gueye.
Lu ji.
Mu taalif ko, jox ko Alaaji Kabir Seen, mu way ko.
Joppiw lu ji.
Li bokk na ci vaccin bi nga xam ne bu nu ko jëlee.
Te yaa ngi.
Wallaay, yaakaar naa ni sunu borom du xeeb jëfi kenn.
Lakal hamdu.
Dellu ci moom, ndax baat boobu ñuy wax di ko naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, xam nga loolu ab jaxal lañ ko la ko waa Sénégal def fi mu ne nii, te du jaxal.
Sabbal.
Loolu da ngaa war boo jullee di ko wax, boo dee lekk di ko wax, boo dee naan di ko wax. Waaye saa yoo ko waxee nit ñi, fu ne nit boo dajee ak moom sax ni ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mu la maar day taale ku dee, te fekk na du loolu kat. Ca Yàlla lañ jóge, ca Yàlla lañ dellu. Waaye nit ñi moom dañuy jàpp benn wax, tàmmal ko benn affaire, ba defee nañ ni boo nee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daa am ku dee.
Siggil ranga.
Du loolu dong nag.
Yaa salaamu.
Loolu xeetu beneen affaire la, dellu ca Yàlla.
Suma rango li may fi yow.
Mën nañoo ànd ak yéen ci 88 628 14 14, ci la ñuy àndee. Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Delluwaar rotu jootal ak yamarango.
Waaye di ziar bu baax a baax waa Mbour, mami, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak Wadd. Waaye di ziar sama yaay Adja Ayda Xulle.
Yàlla bu la
ay colonel Mbaye Ndiaye foofu ci Mbour.
Tooñ yama La neexee jéggal ma.
ak Adja Coro Sarr. Maa ngi ziara bu baax a baax sama baay Alaaji Mbay Dia.
La yam fi man yow kamaal
Di ziar Adja Khady Ndiaye, di ziar Adja Kuro Jonn, sama yaay ju baax jooju, ak Lamine Gaye. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar waay.
Waaw, Oustaz Ndiaga.
Waa, ku baax kan la?
Waaw, man la Fama Dabaax.
Maa ngi lay ziar, Fama, bu baax.
Delloo ziar bu wér a wér, maa ngi wootee Ndar.
Fama, ah, Ndar. Waa Fama da baax na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi lay ziar.
Naka waa Ndar géej?
Oustaz Ndiaga, ñu ngi fi, ñu ngi lay ziar bu wér, macha Allah, di la kontaane.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa RFM yëpp, di leen kontaane, Alaaji Assane, Oustaz Mor, macha Allah, ñu baax ñooñu, ñu ngi leen di ziar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ziar Ndoy Ban, sama xarit.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Li ma doon wax daal mooy li nga mujjee léegi léegi rek ci affaire vaccin yi. Li nga ni daal kum fi mu nekk nii vaccin yi doyul, bu la docteur doyeeti.
Waa, dëgg la de.
Ndax docteur moom boo nga xamante ni ba nu nee cëpp ci àdduna la ñu seq ak ñoom ba jamono yi tey jii, bu ñu bëggoon faagaagal, faagaagal nañ ñu bu yàgg.
Wax dëgg Yàlla, bu la bëgg na rey, rey na la.
Kon nag nañu jël suñu lépp jox Yàlla.
Rek rek.
Waaye bii nag nga Kabir Sène di wax nii, ki ko bind ñëpp la ko bindal.
Ah, ndeysaan.
Suba su jot bu ko nit doon jàng, suba bu jot yaa ngi tuub jëm ci Yàlla, ndax li mu fi wax yëpp tuub la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan nañu lool. Way bi su ma koy déglu damay aalu, Yàlla xam nag.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal kilifa yëpp, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal te Yàlla tàggat ndaw yi ba teg leen ci yoon bu jub bi ak yoonu siraatal mustaqim.
Jërëjëf Fama.
Oustaz Ndiaga, kontaan nañu lool, macha Allah.
Ñoo gën a bëgg.
Di kontaan ci Youssou Ndour nag, dama ko bëgg, sama xarit la, sama xaritu xol la.
Ah, ndeysaan, ah, ndeysaan.
Di ko ñaanal, yal na Yàlla yokk ka. Aywa, ziar naa la bu wér, jërëjëf.
Jazakallahu xayran. Di ziar bu baax a baax itam, ni ma ko waxee, aji Maguette Samb, maa ngi lay ziar, di la jaal. Aji Maguette mënu ma jël, maa nga ca téléphone ba, waaye di jaal bu baax Pam Makhtar Lo. Pam Makhtar Lo day nit ku baax koo xam ne sama xarit la, di borom jëf ju baax. Gis nga jëf yu baax yooyu mën naa tax Yàlla di wàññi yu bari. Waaw, fii la toog, maak Oustaz Mor ñu am lu ñuy laaj, mu daal di ko ciy sànni ci téléphone bi, ni ma jox leen ko ci daara rek, te xamul sax daara ja, ni ma bu kenn xam. Waaye xam nga man Yacine, yow mi mën a def lu baax, man wax ko laa man, man awuma ko, wax ko donc laa man. Boo ma nee bu ko wax danga may gaañ. Moo tax Pape Makhtar, yow ku baax nga, maa ngi lay ziar, di ziar Abdou Aziz Ndiaye bu baax a baax, Abdou Aziz Ndiaye mu baax moom, yal na Yàlla dolli ndam ci moom. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Waaw kay, tabarkalla, ñu àndandoo.
Yàlla loxo yee xol bi lépp a ngi, jëmm jaa ngi, soppe yeeg doom yi ñépp a ngi. Yàlla aaral soxla yeeg aajo yeeg waree fii ma war tey lépp ngoogu te aw ma lul yow salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Kenn mënu yaay mënal say jaam bu la soobee, du ñu mën su gombaanu fenn di jooytu. Kuñ fi yaakaar mawlaaya yaay ki mu yaakaar, rus na ma toog feneen di jooytu di jaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla bëgg laak sopp laak taqoo di safoo la, ku ko am am lu gën mbooleem lu fi jàmmam. Bëgg naa sopp naa la Yàlla, waaye nga may ñu sa cofeel daw ci ñun ñu saf la salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Wuy ñi ma jël fat ci xol yee may seen soppe, Du ci man, lépp yow la, yaay suñu soppe, boole mag ñoom ñuy doon sey ngën ji soppe, wàcce mag ñoom firdawsi daaru salaam.
Jaamu jaama ngay way
Seen cofeel tuutiwul te seen yéene rëy na, sopp naa leen.
Allo, asalaamaaleykum. Allo. Waaw, kooku de daa dugg ba noppi dénk ko bàyyi téléphone bi muy kafin. 88 628 14 14. Pape Moussa Mbaye ca Paris, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Borom Tiwaawan, maa ngi lay ziar, Pape Moussa Mbaye.
Sant leen ma.
Jama ngi jaamu jaama ngay way borooma.
Buur a ngi sant leen, sant leen ma.
Jama ngi jaamu jaama ngay way borooma.
Waaxidun mooy xaxaar kaweel ne meloom ya dellu naa rotu sujjootal Yàlla.
Sujjootal la yaa salaamu. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, Oustaz Ndiaga.
Waa ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar, maa ngi nangu ziar, di la ko delloo bu wér, di kontaan ci émission bi.
Kan la?
Adja Ndaak Lo Gueule Tapée.
Maa ngi lay ziar baax loo.
Naa nga def?
Sant nañu Yàlla bu baax loo.
Di rafetlu émission bi, di ko béggee toujours.
Alhamdulilah loo.
Di wax ne way bii da ngeen ko war di teg chaque jour, bu nit ñi dee tëdd sax ñu teg ko.
Ndeysaan.
Ñu topp ci di ko way.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax daf ñuy delloo suñu borom bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, ñuy ñaan Yàlla mbas mi Yàlla na ko fi teggi ci àddina bi yëpp.
Amin, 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 amin yaa rabbal.
Yàlla na ko teggi ci Sénégal, teg ko ci àddina bi yëpp, ndax fu ne am nañ fa njaboot.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Di rafetlu émission bi bu baax. Di rafetlu ni ñu koy waxee toujours rek, nañu tuub dellu suñu borom. Nañu tuub dellu suñu borom, nañu tuub dellu suñu borom. Way bi yedd na ku ne. Dañu war di ko xëy di way. Bu ñu añee di ko way. Bu ñuy tëdd di ko way.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaahi, way bi ñëpp la ko defal, comme soxna su baax soosu bi muy génne du mu wax rek. Way bi ñëpp la ko wayal, ñëpp la ko Kabir Sène wayal.
Dëgg la, ndeysaan.
Yal na Yàlla nangu suñu ñaan yëpp te xiir ñu ci boppam rek.
Jërëjëf loo, jërëjëf.
Yal nañu xiir ci boppam.
Jërëjëf loo.
Barke Nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Jazakallah.
Jërë ngeen jëf.
Waaw kay loo, jërëjëf, yal na Yàlla fay la yu. Kabir Sène baa ngi noonu, waaye ma ciy ziar nag Ismaïla Sow ak sama xarit Adja Khady Diop Sow mii ci booru Maison de la Culture, nga xam ni tabarkàlla station sel boobu ñoo ngi koy ziar, taalibi sëñ Fallu bu baax boobu, Adja Khady Diop Sow.
Fàttaliwaat te soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jegenam tol na ni bàyyan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun.
Fan yi moom ñaar yi rek lay animé mbas mi dem. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Nu ngi delloo ziar bu wér a wér.
Kan la, ku baax?
Naka yitte yi?
Sant nañu Yàlla lool.
Nu ngi lay nuyu la ziar bu wér.
Kooku kan la waay?
Sëriñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Fallou.
Noo sant?
Diwaanu Touba.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, sëñ Fallou.
Ñu ngi ziar bu wér.
Yàlla na Yàlla dolli.
Di ziar waa RFM ñëpp.
Tabaarkalla, macha Allah.
Ah, di wax waa réew mi rek ñu bàyyi seen xel bu baax a baax ci Yàlla.
Rekk de.
Dural seen xel bu baax.
Ndeysaan.
Te ragal Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Surtout tey jéglu nag. Ndax am nañ solo lool. Ñuy tuub tey jéglu ndax am nañ solo lool.
Moom rek moo war a am.
Loolu kese, te moytu alalu àddina.
Tuub rek tey dellu ci Yàlla.
Waaw, te moytu alalu àddina bu baax a baax, ndax lu fi yàqu moo ko yàq.
Lay dëgg la.
Lu fi yàqu rek alalu àddina ko yàq.
Lay dëgg la, Baye Matar. Allo, sëñ Fallou. Ay waay, sëñ Fallou dog na. Tabaarakallaahu, soxna Awa Fay, maa ngi lay siyaar te di la ñaanal Yàlla maxtaar yi.
Waay fu dig bi ak see sotti nam te àdduna ngi bëgg a jeex, bu jeexulit dund gi jeex, te nit ñi ñëpp ak nere taax seen xel yi dal gi ëpp nam, te àdduna ngi bëgg a jeex, su jeexulit dund gi jeex, te nit ñi ñëpp ak nere taax seen xel yi dal gi ëpp nam. Yal na nu ci waru te lii dafay niroo xaru, ndax dëgg wéet na ba beru ngirum caaxaan mi xumbu nam. Ñépp a ngiriir wuti alal, ñi ëpp lente capital.
Ñii këri mër boo leen fulaal wut mi araam
Wut mi xaraam gi ëpp na. Ku ñëw ci ligne bi, xaaral ma jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa, ku baax ki?
Oustaz Ndiaga.
Waa, kii de xàmmee naa ko, surtout maam Mari Seen Ba.
Waaw, mooma de, mooma de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye tey jii damay woote en tant que auditeur.
Ndeysaan, Ablaye Diop.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ah, man de sant naa Yàlla, ginnaaw technicien yaa ngi may déglu bay dugg.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Aw boo dee liggéey ci bërëb moom.
Waaw.
Léeg-léeg faaw ngay taal rajo bi di xool lan moo fa xew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay ziar ci àjjuma ji.
Yàlla na Yàlla dolli ndam yi.
Di ziar képp kuy liggéey ci rajo bi, commencé ci directeur ba suñu suuf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alaaji Njaga. Dama ne tey auditeur mooy woote.
Dëgg la.
Sénégal. Dañu delloo xel ci Yàlla.
Rek.
Mag ñi bind nañ ba fi. Serigne Touba bind na ba fi. Alaaji Malick bind na ba fi.
Ablaye.
Sénégal bu defaroo ñun la. Bu yàqoo ñun la. Dem ba dama seetaan benn vidéo bu sama sang bi def. Muy sëñ Mbaye Sy Abdou.
Waaw.
Mu wax ci ay wax yu am solo.
Ndeysaan.
Àdduna dara new dul Yàlla kese.
Rek got.
Boo jëlee Yàlla teg sa kanam. Jël Yàlla teg sa ginnaaw. Ragal naa ni day du ma ne doo am lu la metti de, waaye la ngay bëgg. Mooy gën, mooy ëpp. Nañu delloo xel ci Yàlla yi.
Diallo nee na.
Waaw.
Diallo nee na yow yaa yor kaddu technicien yi. Nee na man neel Ablaye nii. Nee na yow yaa yor kaddu technicien yi tey. Nee na nga waxal technicien yëpp sant nañu Yàlla.
Waaw, ñun dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla.
Ndeysaan.
Alaaji. Mbas mi li ko fi dugal.
Waaw.
Ba léegi Yàllaa ñuy wan boppam.
Rek, rek, rek. Dañoo war a xàmmee Ablaye.
Yàlla kese moo ñuy wan boppam. Waaw.
Nit ñi ba léegi comprendre wuñu nag, man looloo ma jaaxal.
Waaw, mais suñu mag ñi dee ci biir kër du ñu comprendre ba léegi.
Ah, comprendre wuñu de, comprendre wuñu dara.
Kon kañ la ñuy comprendre?
Parce que ni ñuy doxee moo lay wan ni la ñuy comprendre wuñu.
Ah, tey ñoo jéem a delloo xel ci Yàlla.
Ah, baax na, baax na.
Bu ñu delloo xel ci Yàlla dinañ matt suñu loxo wi tax ko de.
Doy na waar de, doy na waar de. Yàlla dem la li mu wax moom ma nga ca rek, ma nga ca di ko def rek de.
Ma ne sëñ Muntaxa saa yu xëyee du ñu wan ku yàllam. Di takk maskam. Ah, ka ca Tiwaawan du ko defam.
Wallaay.
Ka ca Yoof da ko defam. Ka ca kër Maam Baye Ibrahima Niass du ko defam. Waaw, kon ñun ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw.
Waaw.
Te yaakaar leen. Te ñoo jéem a def ni ñoom.
Rek.
Ah, Alaaji.
Dëgg la de, Ablaye.
Ñu ngi sàggane suñu bopp de.
Tey daal moom bég naa moom ginnaaw Ablaye.
Alhamdulilah.
Dugal technicien yi. Diallo nee na jërëjëf, nee na daal yow fal na la communication technicien yi.
Ma nga noonu.
Xam nga technicien yi kenn xamu, kenn xamewu koo wax.
Waaye déet, ñun du ñu wax, ñun xam nga comme naa ñun ñoo nekk ci ginnaaw verre yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Du kenn du ñu gaaw a dégg.
Macha Allah.
Donc bu ñu amee possibilité wax rek dañuy wax te Yàlla tax.
Macha
Ñun ay ndaw lañ, man surtout damay def appel sama moroomu jeunes yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy que nañu sàmm suñu mag ñi.
Rek.
Nañu dellu sàmmaat suñu mag ñi.
Moo am solo, moo am solo.
Mag ñi ngi jeex, ñu ngi dem.
Doy na waar.
Te bu ñu sàgganee ba mag ñi dem. Ah, ñun dana métti, dina lëndëm ci ñun de.
Doy na waar, doy na waar.
Dana lëndëm lool ci ñun.
Jërëjëf Diop.
Wasalaam.
Jërëjëf. Waa kay, Ablaye Diop la, bàyyi Ngañ Jaañ mu ndaw, yàlla na Yàlla dolli ndam. Di ziar nag sama xarit boobu Alaaji Ngañ Jaañ, ndeysaan, xam nga nit ku baax kooku moom itam noonu la meloon Alaaji Ngañ. Waxtu wi leer na ma ni du ko raw, émission bi daawu ko raw. Kon nag Alaaji Ngañ Jaañ mi nga xam ni moo fondé fii, waaw, noo ngi koy ñaanal Yàlla moom itam, di ñaanal gaañaat. Gis nga fi ne nii addina bi dañoo war a baaxante ci seen biir, tey wax lu baax, tey jëf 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 ju baax, na lépp yi rafet. Sooda bu so da ko waxoon, waaye moom mooy naan na lépp rafet, dafa am solo. Waaw, nit ñi gis nga suñu jikko yi ñu yor nii di yéenante ay musiba ki balaa ki ay yu garaaw ngir àdduna. Comprendre ñu, nee naa la Yaasin, comprendre ñu. Xam nga dëkk bu ay yamb wàcc, dëkk bi yamb wàcc, xam nga loo war a tal yamb yi dee jóge fa, ndax yamb yi day am lu muy àndal. Kon nag tabaarkallaa noo ngi ziar ñëpp, sëñ Xaadim Guèye di ziar Fatima, yal na Yàlla dolli ndam ci yow, di la ziar bu baax. Adja Marème Aw duñ la fàtte, Maas Mbay bu Alaaji Matar Mbay, maa ngi lay ziar, man jaamukatu Yàlla la pire. Waaw, booy boo di roy ci man rek, soo toppee ci man di roy, bu soobee Yàlla fi nga bëgg a jëm dinaa la fa yóbbu incha Allah. Mu ngi noonu, Alaaji Mor Kase.
Abandilu daar daaram ku xëy ne meles taqali ko dal di ñëw, lii rekk mooy li ma gis. Abandi lu mu daar daar am ku xëy ne meles.
Maa ngi ñëwaat Mor Kase, noonu la ko Serigne Saliou waxe woon ni loo seet ba mu yey ci yow na nga ko yeyele sa moroom. Nee na Yaasin, yow loo seet ba mu yey ci Yaasin, Sëñ Saliou nee na na nga ko yeeyale Njaga, na xam na ni Yaasin du yéene Yaasin lu bon. Noonu la ko tënke. Waaye léegi nit ñi musiba rek. Mbas mi sax dañ ciy wax, mbas mi da ngay gis ko naa yàlla nañ ko yàgg a nettali. Man leen waay déet, bu leen wax loolu. Yàlla nañ bokk ca ña koy nettali. May leen bu leen wax loolu, ñaan leen mu jógee fi. Waaye yàlla nañ bokk ca ña koy nettali mooy yow koy bëgg goo mbas mi jóge, da ngaa bëgg gaa yay dee ngay suul di ko nettali. Déedéet, na fi jógee rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, wàññil sa rajo ndax li may wax a ngi dellu siwaat foofu. Allo. Waa kooku dog na. Ibrahima Mbodj ca Amérique, sama xarit di xaritu Oustaz Mor, maa ngi lay siyaar te di la ñaanal. Alaaji ma Penda Cissé bu jaamal, maa ngi lay siyaar ma Penda, sama xarit bi borom Sénégal Airlines. Xam nga léegi mën naa tudd baat yooyu ndax Sénégal Airlines amatut. Bon, xam nga boo am na loolu boo ko fi waxee publicité lay doon, waaye lu amatul moom boo ko tuddee du publicité. Jaw loolu Sénégal Airlines laay wax. Waaw kay.
Dina ñëw.
88 628 14 14. Xam nga man jàmm rek laay wax.
Baa boog ca ngay faatu.
Joséphine Mbuub, duma la fàtte, maa ngi lay nuyu di la ziyaara.
Bis yooyu faw bis dina
Di ziyaar Apulaay, gis naa ziyaar bi Apulaay, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, di ziyaar Ibou Cissé bu baay.
Faatu.
Waa télé Futurs Médias ba, maa ngi leen di ziyaar ba Apulaay. Waa kër Seydina Limaamu jooju, maa ngi lay ziyaar.
Te am ci wow faw sa kuru rot ca cey faa.
Di jaar rek di ziyaar maam ay seen bu bàyyi Ibou Seeni laay, ñu naa ko ay ta seen.
Ba waxtu wala semaine.
Waaye di ziyaar bu baax nag sama xarit ba.
Jóg na ci saw fa.
Seydina Mandione bu bàyyi Abdoulaye Thiaw, monsieur le maire, maa ngi lay ziyaar.
Wala weer ba waxtu wala semaine.
Mbaa waxtu wala semaine, ma seet kii ba xam. Asalaamaaleykum. Waaw, moom day moom dugg na ndeysaan, tegal ma alxuraan ndeysaan. Yaasin kooku de ab Yaasin la teg noonu. Yow yaa moom loolu, waaye xam nga loolu itam mëne su ko teg di continuer rek comme dana war a wax. Fatou Cissé, maa ngi lay ziar. Adja Fatou Cissé, maa ngi lay ziar bu baax baax, di la ñaanal Yàlla. Maa ngi lay ziaral waa Ngaay, di ziar meeru Ngaay nag, meeru Ngaay Maxe, Maguette Wade. Maguette Wade sunu maire bu baax boobu nga xam ne la mu taxawee ca Ngaay góor a jiite. Adja Fatou Cissé, meeru Ngaay, yow yaa ngi Mbuur, waaye meeru Ngaay boobu Alaaji Maguette Wade ma ngay defar de, ma ngay defar bu baax, yal na Yàlla sàmm ko.
Ngay yafalay xontak diraay ak diw. Suuf rekk ko koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu. Ma dellu jóg yee ñi ngemboo fii du tuusuti mbër.
Nee na yaram wi ngay xont ak di raay ak a diw, suuf rekk ko koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu, dootu ko jar. Waaw, xam nga yaram wi ngay xam xont ak di sang ak raay ak a diw rek, te yow suuf dong, sax yi dong nga koy defal noonu. Moo tax nag fexe ba am jikko ju baax dafa am solo, na ko nit ñi jéem a wut. Jikko ju baax baax na lool, waaye am na ñoo xam ni saa bu ñu xëyee ci lu bon rek la ñuy ne. Yal na Yàlla musal nu ci mbas mi daal, war nañu wax lu ko fiy jëlee. Gis nga nag, tànk noo ngi nekk ci suñu jikko yu bon yi, bëgg di ñaan Yàlla, Yàlla day taxaw fa mu taxaw di ko gën a yokk rek. Waaw, nanu dindi jikko yu bon yi tey def jikko yu baax yi, ndax Yàlla tàggalee nag musiba yi.
Tey lale tey mbas war yëpp na xel di galgale téq doole menn mbër yoru ko. Day fenku tey lale tey mbas war yëpp na xel di galgale téq doole menn mbër yoru ko.
Maa ngi ciy profité di ziar Abdou Khader Sarr, waaye di ci ziar sama sëriñ ba Alaaji Bokar Ndiaye.
La saf.
Alxaaji Bokar Ndiaye nee na ma Njaga, ma ne ko naam, mu ne ma lu waay aman, lu waay man, lu waay xam, lu waay xam ci lu baax, koo doon teg musiba, war ngaa dellu siwaat ci Yàlla te xam ne Yàlla dafa bëgg ñu jël ñi ci suuf yóbbu leen ca ña ca kaw. Alaaji Bokar Ndiaye, Ndiaye jaata, maa ngi lay ziar bu baax. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ñu ngi ziar ci àjjuma ji.
Kooku kan la waay?
Kii de Ndey Sekk lañ koy wax.
Waaw Sekk, maa ngi lay ziar.
Ndey Marème Sekk lañ koy wax.
Wallaay Sekk, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ñëpp.
Ndeysaan.
Dande da li nga wax ci affaire mbas mi rek moo tax ma sawar a dugg pour waxtaan ak yow.
Ndeysaan.
Sànni ci sama kàddu, ndax xëy na bu fekkee ni am na loo xam ne dugg na ci réew ñëpp, mu jaaxal ñëpp. Am ñoo xam ni daal ñi ngi moytu, ñi ngi def li ñu mën. Ak ñoo xam ne nee nañ sama yoon nekku ci. Defe naa ni jar na aussi ñu wax leen peut-être nit ki yow nga jële loo xam ni mën naa lor nit, indi ko ci kër ba mu lor nit ba bakkan des ca.
Musiba la.
Loolu bëggoon naa ñu wax ma ci loolu lu ci lislaam wax.
Musiba la, musiba la, musiba la.
Lu ci lislaam wax loolu moom bëggoon naa ñu leeralal ma ko lool, ndaxte tamit nit ki toog ci këram nga dem indi sa, nga dem doxi ba indi sa yëf jox ko ko, xëy na yow Yàlla may na la kàttan goo xam ni génn nga ca, moom mu loru ca ba bakkanam des ca. Ah, Xëy na yow bu sa yaram dawul tamit, amuloo remords, amuloo dara tamit. Ñàkkul boog loo xam ne lii diina mën na la ko ci wax.
En tout cas, lor ab jullit, lor ab jullit ci fànn bu mu mën a doon, Yàlla da koy tere. Bàkkaar gënu koo rëy. Allo, Adja Ndeye?
Waaw.
Ma ni lor ab jullit ci fànn bu mu doon, Yàlla da koy tere.
Dëgg la.
Waaw, ci bàkkaar gënu koo rëy, lor ab jullit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw kay, ma ngi noonu, tabaarkalla. Xam naa waxtu waa mat. Adja Ndeye Seck, yal na Yàlla dolli ndam. Bokk yi, ma ngi noonu. Abdou Thiam, defe naa ni Seydi nge Seydi de, xam nga saa yu ma ko gisee moom sama xel ma day dem ca wayjur wa rek, muy sama baay Alaaji Abdou Karim.
Da ngaa baax rek, Oustaz Ndiaga.
Déet, xam nga mag mu baax di su ko fàtte. Waaw, dafa am mag ñoo xam ne la ñu fi si li ñu fi samp, li ñu doon liggéey ba samp ko fi te musta dunde dara pour boppam. Lu mu musa am mooy fexe ba def ci yéen alxuraan.
Loolu de mooy nekkoon
Kera ban toogee loolu la ma wax ni ma gis nga de, nii laa bëggan ci gone yi. Waaye alhamdulilah, sama xol sedd na.
Wallaay ndeysaan.
Waa gis nga, kon nag waruñu ko fàtte nag.
Wallaay, jërëjëf.
Waaw, mag la moo xam ne lim fi samp war ngeen koy ñaanal bu baax a baax.
Wallaay, ñu ngi ci. Yow it ku baax nga, yal na Yàlla fay.
Waaw kay, tabaarkalla. Xam naa Seydou de, maa ngi doon wax nit ñi tuub dellu ci Yàlla. Def naa loolu rek tawba am na, am na, am na, am na.
Wallaay.
Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara.
Ghaffara. Wallahi, istaghfiru rabbakum innahu kaana, mu ne na ngeen di faral di baalu seen borom, ndax innahu moom mooy ki nga xam ne kaana ghaffara, moom mooy baale, moom mooy baale.
Te bu la baalee ba noppi, yumditkum joojee muy wax.
Bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillaahi
Xam nga mbaax ga la topp ni su ma la baalee dama lay Dama lay defal lan?
Wallaahi. Dama lay defal ay xéewal.
Tabarkalla.
Wallaahi.